Kon gars yi, salaamaaleykum. Tey dama ñëwoon pour ñu waxtaan benn waxtaan bu gàtt boo xamante ne dañ koy amal ci maximum 4 points. Benn bi mooy situation étudiants yi actuellement nii, te ndax tey ñëpp gis ngeen li fa xew. Beneen bi aussi mooy affaire parrainage ak financement yi nga xamante ne moom lañ commencé di gis fan yi. Xam nga, boobu ba léegi ñu gis ñaan dañuy leble xaalis fii, patati patata. Loolu aussi dinañ si ñëw. Beneen bi aussi mooy wàllum immigration clandestine bi nga xamante ni temps yi moom mi ngi lëmbee vraiment ci Sénégal, kenn xamul nu mu demee noonu. Beneen bi aussi mooy mobilisation bi nga xamante ni Plateforme de la libération des détenus ñoo ko woote. Boobu aussi xam naa ni moom la ñu mujjee, parce que boobu sax moo nekk point bi nga xamante ni moo gën a important. Voilà, premier point bi ñu waxtaanee mooy situation des étudiants. Tey gis nañ li nga xamante ni moo xew université. Étudiants yi génn nañ, wane nañ seen bopp, parce que dañuy toog benn instant, politiciens yi nga xamante ni vraiment seen bopp rek moo leen ñor, yëfu tappale lañ fi nekkee, jaay doole réew mi, di def lu leen neex. Ñu jékki-jékki ni université du ubbi fii ak ñoom li ñu bëgg ñoom amul. Mooy maanaam seen projet funeste, seen projet politique boobu nga xamante ni machiavélique, nga xamante ne du leen lu dul éliminer le président Ousmane Sonko, teg fi, tegaat fi système bi nga xam ne boobu ba léegi depuis 1960 moo ñuy bëgg a rey nit ñi, di bëgg a dee ci Sénégal, ñii di dee ci hôpitaux yi, ñii di dee ndax chômage, yaa ngi dégg, ñii di jaar ci yoonu géej gi di tayle seen bopp. Ñoom nee nañ actuellement nii Sénégal du am jàng, du am étude supérieure, parce que lan moo tax? Macky Sall moom moo bëgg def lu ko neex ci wàllum politique, éliminer le président Ousmane Sonko ci élection yi di ñëw. Moo tax mu ni étudiants yi tey duñ fi jàngee, université duñ, parce que tàppen na, xam na ni étudiants yi, la majeure partie des étudiants, président Sonko lañu àndal. Loolu moo tax xam ragal ay manifestation, moo tax ñu lànk ni étudiants yi duñ fi jàngee. Loolu nag bu ko kenn seetaan. Dama ni nañu jàppale suñu frère étudiants yi. Étudiants yi, jug leen taxaw, parce que ñoom seen doom yi ñi ngi bitim réew di jàng, di def lu leen neex, di sàcc alalu réew mi, di ko séddoo seen biir, jël seen doom yi rawale leen ba pare ñi yéen du ngeen fi jàngee tey, du ngeen fi jàngee ëllëg. Dama ni loolu bu ko kenn seetaan, nañ ci taxaw. Booy yi, xeex leen seen, il s'agit de votre avenir. Am na loo xamante ne nag gor moomu ko mooy toog ñuy salfaañ say droit, nga toog rek parce que da nga ragal wala déedéet. Étudiants yi dañuy def, macha Allah, dama leen ci vraiment, dama leen ci féliciter, di leen ci encourager. Xeex leen pour seeni droit. Sénégal kenn moomu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Président Macky Sall, ba mu ñëwee, dañu jël suñu alal jox ko ko, jël suñu police, jël suñu gendarmerie, jël suñu administration, teg ci loxoom. Parce que lan? Parce que daf ñu diggoon que ni: "Ah, man kat yor naa solution pour le Sénégal, pour un Sénégal meilleur." Léegi mu toog ba heure bi ko neex, ragal na def troisième mandat, mais bu deful troisième mandat, président Sonko moom du bokk. Dégg naa ni jàpp nañ ci ay étudiants yu baree bari. Léegi nag bu kenn toog di seetaan loolu, jaay doole bi dafa ëpp ci Sénégal. Na booy jug, ñëpp nañ jug xeex, parce que mbir mi kat du mbiru Pastef, du mbiru président Ousmane Sonko, mbiru Sénégal yëpp la. Ñun ñëpp ñoo bokk mbir mi. Gis nga, bu ñu saaganee ba Macky Sall toogaat fii, wala parce que Macky Sall bu Amadou Ba bu fi toogee, Macky Sall moo fi toogaat rek, wala système bi keneen bu fi toogee, parce que système bi yaatu na te même pratique yi ñoo fi nekk. Bu ngeen yaakaaree ni, dégg naa maître Ngagne Demba Touré di ko wax, bu ngeen yaakaaree ni même kenn ku nekk ci opposition bi bu ñëwee dina libérer les détenus politiques, da ngeen di nax seen bopp. Fii ñaari camp moo fi am: camp wu président Macky Sall ak camp wu anti système bi nga xam ne président Ousmane Sonko moo ko jiite. Loolu moo fi nekk. Ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi ci opposition bi yëpp, li leen arrangé mooy ñu fexe jël président Ousmane Sonko tëj ko ci kaso bi, ñoom ñu mën a bokk ci élection. Loolu da ngeen di nax seen bopp. Bu ngeen ko defee tamit, dara du ngeen ko am. Seen bopp ngeen fi nekkal. Man gëmuma leen, président Ousmane Sonko laa gëm, te yaakaar naa ne majeure partie de la jeunesse sénégalaise moom lañ gëm. Donc nañ jug taxaw. Am na loo xamante ni pesum kanam borom moo koy fajal boppam. Lii de, juge bu mel ni, grand juge bu mel ni Sabassy Faye jël na décision boo xam ne Sénégal yëpp xam nañ li mooy dëgg. Ñoom ñu lànk ni ñu ko appliqué. Ana Macky Sall mi doon wax ci 31, ni ñu koy waxte ci discours am bële passé, naan: "Je vais tout faire pour faire appliquer les décisions de justice"? Xam nga yëfu tappale bi ngi noonu. Ça veut dire que yow, instant bii ni yow feeñ nga. Sénégal yëpp xam nañ fi dëgg fi mu féetee. Mais leen naa la ko xamal, solution bi du ay affaire juridique, du affaire ay tribunaux. Solution bi mi ngi ci loxo Sénégal. Président Ousmane Sonko waxoon na ko, nee na: "Sama candidature ci peuple sénégalais, ci loxo peuple sénégalais la ne." Loolu lu muy signifié? Loolu mooy kese bu ñu xeexul duñ candidature, parce que Macky Sall xamul lu dul rapport de force, xamul lu dul rapport de force. Il faut lui imposer ça. Gis nga, ragal moo fi jeex. Waa Ziguinchor fexee nañu, xeex nañoo xeex ba keroog ba ñuy def, ñu ngi koy waxatee, procès bi, ñi ngi doon manifester te kenn ñemewu faa def dara, parce que ñii li ñu nekk ñi ñoo leen ko may. Il faut que l'on soit, xam nga, des vrais guerriers face à ces gens là parce que ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk su dëgg, ñoom bu leen jaralee 100, ñun war nañu mën a jaral 1000. Te Bu ñu toogee di leen seetaan, dara du baax. Il faut ñu jóg, ñu xeex ak ñii. Ay pousse élection, on s'en fout. Na pousse élection yi, mu xool ba xam ci kan lay metti. Mais bu ñu xeex ak moom, mu abal ñu réew mi, c'est tout. Bu ñu abalee réew mi, ñu xool ñu def suñu élection boo xamante ni ce sera inclusif, ñëpp bokk ci. Mais tant que ñu ngi seetaan Macky Sall di dërul def lu ko neex, dara du baax ci réew mi. Te bu ngeen yaakaare ni aussi bu éliminer président Sonko, ñu teg fi ay plan B, yaakaar ni ay plan B moo ñu si génne. Bu ko neexee mu ni conseil constitutionnel boobu nga xam ne moo leen yor dans sa poche, mu ni leen xoolal benn leader Pastef bu mu fi bokk élection boobaa, lan ngeen ci mën? Foofu lan ngeen ci mën? Bu ñu xaar Yàlla ci dara. Yàlla jox nañu xel, defal nañu lépp. Keroog li xew Ziguinchor moo lay wan ni ñun Yàlla suñu borom ñun la àndal. Mais nag am na loo xamante ne du wàcc ñun di ñu ko defal, que ça soit très clair. Donc il faut que ñu am fitu jàkkaarloog ñi nga xamante ne ay bandi lañ, ay saay-saay lañ, ay wëyu lañ, respecté wuñ justice, di def lu leen neex, di toroxal nit ñi, di jàpp tëj ci kaso. Mais loolu ñun ñoo leen ko may. Macky Sall li mu fi ñemee def, benn président Sénégal musu ko fi ñemee def. Xanaa Senghor sax ba mu fiy nekk di def nekk mel ni ko mbuur musul def li. Donc loolu gis nga am na loo am si jeunesse si ñun la. Gis nga ma rebondir aussi ci wàllu immigration clandestine bi. Gis nga jeunesse bi nga xamante ne ñoom ñooy jël gaal yi dem, dama leen di ñaan lillaahi wa rasuuli, li ci des baree tuul. Instant bi li ci des 4 mois moo ci des, wala sax mu yées 4 mois. Mais loolu bu ci desee te ñun ñu am ñu nga xamante ne ñoom ñoo yore réew mi, teg ñu lu ñu naqari, nar kaa yoraat pendant des années, ah ñu toog di leen seetaan wala ñu jël suñuy gaal di tayle suñu bakkan di dem, bàyyi leen, yaakaar loolu mooy solution bi. Ah non non, gis nga bitim réew bi la, boo fa demee soo moytu tamit, boo fa demee te amuloo ay diplôme wala kii, tubaab yi tamit dañ lay def comme jaam. Jaam bi nga bàyyi fii, soo moytu moom nga fay fekk rek. Donc ñun suñu réew ñun ñoo ko moom, te ñun kese ñoo ko mën a defar. Ñun ñoo war a mën a toog fii xeex ak nguuru Macky Sall bi, parce que man li may tayle sama bakkan di yëg gaal di dem, mais dama ne ma tay la ko jàkkaarloog Macky Sall, mu jógee fii, ñu defaraat suñu réew. Mais pourquoi pas? Réew yëpp ñu ngi développé, mais ñun mënuñu am lu ñu bëgg. Pourquoi? Parce que ñun xeexuñu lu ñu war a xeex. Il faut ñu jàkkaarloog Macky Sall bi, parce que xeex xeex rek moo fi sës, amul leneen lu fi sës. Parce que buñ ko seetaanee mu éliminer le président Ousmane Sonko, élection day jot, lu ngeen musul gis ci àdduna di ngeen ko gis. Majeure partie des gens duñu voté. Yaa ngi dégg, ñeneen ñi ngi leen organiser ñuy génn bitim réew, ñeneen ñi ngi sàcc seen carte d'identité. Mais xoolal, billaahi wallaahi taala, élection yi nga nar a gis te xoolal moom ci boppam, système bi yëpp la biaisé. Kan moo nekk conseil constitutionnel? Kan moo nekk cour d'appel? Ah, kan moo nekk DGE? Kan moo nekk Sénat? Mais ay nitam kese ñoo fa nekk. Donc ñun mënuñu fiyewu ci nit ñooñu ñuy def lu leen neex, ñu toog di leen seetaan. Pourquoi? Waruñu ko seetaan. Il faut ñu jàkkaarloo ak ñii nga xamante ne ay bandi lañ, ay woyu lañ. Da ngay wax sa xol dafay fees, parce que li moo tax man bëgguma sax di gaaw wax, parce que man xol laay waxee, parce que ñii ni ñu nekkee du dëgg, du yoon, te ñun ñoo leen fi seetaan. Donc affaire bi nekkatul ay affaire de justice ak yooyu. Ñii war nañ seen bopp bu yàgg, justice tranché na, ñun ñoo am dëgg. Amul Macky Sall li mu fiy def depuis lors ay tappale, xam nga, il est dévoilé devant la face du monde. Léegi nag li si des ñoo ko mën a mottali. Beneen bi aussi mooy wàllum parrainage yi ak financement yi. Li laay war a surtout sama mbokku jigéen ñi, maa ngi leen ñaan ngeen yeewu. Nit mënul nekk pendant 12 ans, depuis 2012 ak léegi, faalewu la, lijjantiwu la, mi ngi sàcc alal réew mi di ko denc. Mu dem ba élection des 4 mois, mu ni daf lay defal ay crédit, daf lay finance. Abdoulaye Sylla li muy def nii ay tappale la. Seen carte d'identité yi, téye leen ko. Képp ku joxe sa carte d'identité, xamal ne ñu ngi koy jël di ko defee parrainage, di ko defee lu leen neex, te du ngeen ci xam dara. Dama bëgg ngor gi ñu amoon ba egsi fii, ñu continuer di ci, parce que Yàlla moo yor ñëpp. Billahi wallahi taala, ñun actuellement, ñun ba ñuy dem, ba ñuy génn, xamuñu sax Yàlla rek lañ demoon di fekki te Yàlla. Loolu il faut nit ñi bàyyi si xel. Beneen bi aussi mooy plateforme Libération dañu woote ce mardi, mercredi ak jeudi. Ñëpp, képp koo xamante ni patriote nga, képp koo xam ne bëgg nga sa réew, képp koo xam ne li nga xamante ni li réew mi di doxee neexu la, nga sol sa t-shirt rouge, takk sa bracelet de la liberté. Boo ko mënul tamit, nga yor sa morceau bu rouge pour manifester contre ce régime de Macky Sall. Bu ñu demee ba samedi, incha Allah, samedi bii marche nationale, manifestation nationale dans tous les départements du Sénégal. Na ñëpp génn, ñu dox jàkkaarloog régime Macky Sall bii, dox jàkkaarloog régime Macky Sall, parce que ñun li ñuy def, constitution moo ñu ko may. Macky Sall bu fekkee respecté wul yoon, ñun ñu xam li nga xamante ni moo yoon moom la ñu may, ñu jàkkaarloog moom, c'est tout. Amul leneen, amul leneen. Donc lillahi wa rasuli, ñu ngi leen koy ñaan, parce que tamit chaque fois nit ñi dañuy wax gars yi duñ def plan d'action, duñ def lu ñu def lii. Léegi plateforme de la libération des détenus politiques dañu woote nii mardi muy suba, mercredi ak jeudi, kenn ku nekk na nga sol sa yére bu xonk wala nga yor sa morceau bu rouge, takk sa bracelet de la liberté pour Xam nga, jàkkaarloo régime banditisme boobu Macky Sall bi nga xamante ne nekkee fi lu dul toroxal doomu aadama yi, jàpp nit ñi di tëj ci kaso bi, di def lu ko neex, respecté wul les décisions de justice. Loolu kenn waru ko seetaan. Samedi incha Allah ñu def marche nationale, kenn ku nekk sol sa bracelet de la liberté, soo ko mënee sol sa lu rouge. Gox bu nekk, département bu nekk, dans toutes les régions du Sénégal, ñëpp génn ñu jàkkaarloog le régime de Macky Sall, parce que il est temps d'en finir. Trop c'est trop. Le président Ousmane Sonko mi ngi nële tëdd dal hôpital, nee nañ sànq dafa def malaise bu grave. Donc yeneen détenus politiques yi, ils sont mal au point. Xam nga, ils ont vraiment ils ne se sentent pas bien. Ñoom ñëpp ñi ngi, kenn ku nekk yaa ngi tëdd. Léegi nag leneen lu ci xew te ñun ñu toog di seetaan, ñun ñëpp nous serons tous responsables, parce que tamit histoire lii yëpp dina ko raconter, ndax ñun dañoo seetaanoon Macky Sall di continuer def lu ko neex, wala ñun dañoo jàkkaarloog moom lu ñu am jël. Léegi nag ndimbal na ca fekk loxol borom. Sunu borom defal nañu lépp. Léegi il est temps de résister, comme ni ko gars yi waxee. Gars yi, résistance moo fi des, amul leneen, incha Allahu rabbi. Kon nag di leen fàttaliwaat plateforme résistance li ñu woote muy mardi, mercredi, jeudi, parce que la répétition est pédagogique. Mardi, mercredi ak jeudi, kenn ku nekk na nga sol sa t-shirt rouge, sol sa bracelet de la liberté pour jàkkaarloo sa bandit de Macky Sall la avec ses biir yi nga xamante ne nekkuñ fi lu dul sàcc alal réew mi, di jaay bandit ni par la force dañuy noot askan bi. Askan nag bu fekkee ni dañ koo teg dara mu toog noppi, loolu dakaa neex. Seul le peuple est souverain, seul le peuple est souverain. Loolu il faut ñu xam ko. Dañ jàkkaarloo régime Macky Sall bi, tekkiwuñu dara, ay mbaam lañ, ay bandit lañ, ñu téye Sénégal ñu duñ ko bàyyi. Loolu nag buñ ko bu ko kenn seetaan, incha Allah. Samedi marche nationale lañ woote dans tous les départements du Sénégal, na ñëpp génn ñu jàkkaarloo régime de Macky Sall. Loolu laa amoon ci lu may wax. Maa ngi leen di gërëm yi ñëpp, vraiment di leen sant, di leen wax du courage, nañ jàpp, incha Allah. Combat bi li ci des bëreetul, mais il faut que l'on soit encore plus déterminé, incha Allah, ñu jàkkaarloog saay-saay yi nga xam ne ñoo jiite. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup. Xam naa temps, incha Allah.